Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi tudd màggu Yàlla, di julli ci yonente bi alayhi salaam, tey balwaq ni ñi te leen di balaq. Ñu bëgg a àddu ay kàddu jëm ci daayira Xidmatul Xadim boobu ñu wax ne dañoo demoon ci sëñ Karim, jóge fa di wax jërëjëf Sëriñ Touba. Ñu ne seen chef daf leen woo ne leen dañ leen sanctionné. Xaw ma nag ndax loolu amagul na wala déet, waaye coow li jib na. Coow la jiitu loola mooy bi Cheikh Bass moom Sëriñ Abdul Xaadir demee gendarmerie boobu nekk Touba, ka ko toogaloon ci suuf mel na ni coow amoon na ca. Fan yi dégg ngeen ko, àddoon naa ci coow li amoon ci bi Justin Ndiaye di xaw a mel luy tëkkale idéologie Serigne Touba ak Boko Haram, te Serigne Touba di bind mbind mi jëm ci Yàlla, jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jëm ci nit ñi, nit ñi mu leen di jàngal ci tawxiid wala fiq wala tasawuf wala jaar-jaar yonent bi alayhi salaam wala tagg yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne suñu borom moo ko njëkk a tagg. Suñu borom moo njëkk a tagg alayhi salaatu wasalaam. Kon ku ki tagg ku ne foofee dong ngay barkeelu. Moo njëkk a julli ci moom. Kuy julli ci moom ku ne, moom suñu borom moo njëkk a julli ci yonent bi alayhi salaam. Kuy julli ci moom ku ne danga koy defandoog moom. Ñii di sant Serigne Touba, suñ borom it moo njëkk a sant borom Touba. Ku koy def ku ne danga koy defandoog moom. Serigne Touba ko bind, moo wax ne: chakarani rabbiya inda jundihi ramo ziyaaratin maan min indihi. Chakarani, sant na ma, rabbiya sama borom, inda jundihi, ca kuréelam ba, mooy armée céleste. Kon kuy sant Serigne Touba ku ne fekk nga këla bind, bind sa intelligence, bind sa corps, bind ci suuf si ngay taxaw di wëndeelu te yëgoo ko, moom nga koy defalool, mooy rabbul izzati wal jabaroot. Serigne Touba waxaat ni: chakarani dul aradina wassama wa kawni al abda ladayhi rusima. Chakarani, sant na ma, dul aradina wassama, borom asamaan yeeg suuf yi. Kuy sant Serigne Touba ku ne fekk nga sun borom di ko def, moom nga koy defandool. Kon bu dee ñoom dañ doon sant sëriñ bi, ñu ne li ñu sol tenue moo tax te seen ay texte xëy na di ko tere, ñoom am nañ kilifa, armée bi am na kilifa. Seen kilifa mooy président Macky Sall, mooy le chef suprême des armées. Xool leen constitution Sénégal ci article 45. Ba daaw jéeg wala daawaati jéeg, matagul 4 at, moo taxaw moom Macky Sall di président sénégalais yépp ci digg màggal Tuubaa yi nga xam ne àdduna sépp a koy seetaan. Ca waxam mu ne: jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, ba wuy ñetti yoon. Moom Macky Sall moo ko wax, maa ko seetaan. Bu dee da ngeen di sanctionné ñii nag, kon nañ xool texte yi nga xam ne ci lañ war a sukkandiku bay sanctionné. Macky Sall dafa war a day topp loi bi comme ni ma koy toppee, comme ni ko ñeneen di toppee. Kon suñuy texte moo am problème. We have a dysfunctional system in this country. Suñu système ci boppam, li muy lekk du rees, ndax li muy lekk baaxut, niñ ko tëggee moo baaxut, ndax dafa dëppawul ak pas-pas ak yëg-yëgi nit ñi. Kon suñu système ci bopp moo baaxut. Bu dee nag dañoo ne ci réew moo xam ne dañ fee bëgg a jële diine lislaam, dañ fee bëgg a jële Yàlla, kon nañ demaat ci constitution Sénégal, ndax ki nga xam ne moom la ñuy fal muy président de la République ci jëmmi boppam, buy taxaw di waat, Daf naan devant Dieu, ci kanam Yàlla maa ngi waat nangam nangam nangam. Kon nañ seetaat constitution Sénégal te soppi ko. Waxi wàll yu du fanaan àll. Serigne Saliou waxoon na leen ngeen soppi ko. Serigne Saliou waxoon na leen ngeen soppi constitution Sénégal te àttewoo fi lu dëppook nit ñi seeni gëm-gëm. 99% de croyants, dont 95% de musulmans, nga ne da nga fiy génne Yàlla, da ngay sonal sa bopp. Xasaayit googu yi ñu doon jàng, militaires yi di ko jàng, alxuraan la ñuy jàng ñoom. Waaye nag xëy na bu ñu fekkoon militaire muy jàng alxuraan wala muy jàng xasaayit gu borom Tuubaa bind wala muy jàng xasaayit gu Maam El Hadj Malick bind wala keneen ku bind, ñu ne ko fii kat laïcité la ñuy appliquer, waroo ko fee jàng. Waaye bu gën ne Montesquieu di ko jàng, di ko liir, wala Victor Hugo wala keneen, ñu bàyyi ko ca. We have serious problems with this system. Yéen nag nit ñi, yéen a war a seetaat seen bopp. Maa ngi dégg ci te ci vidéo boobu laa ko njëkk a seetaane, moom sëñ am sam sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu, ñu wax ne dañuy war a daje. Ñi ngi ko ciy sant nag jéego yi, waaye sëñ bi daje dootul wax. Sëñ bi mënta joxe ndigal ba teg yi soppiku. Nit ñi ñooy jóg bis ñëw ñu ne faaw ñu soppi texte yi, wala président de la République jóg ne il faut ñu def ab projet de loi, mu dem Assemblée nationale, ñu proposé ñu soppi texte yi. Lii doo ngay mën a am. Wala ku nekk biir Assemblée nationale def proposition de loi ngir ñu soppi texte yi, wormaal li ñu gëm, suñu pas-pas, te majorité bi d'accord ci. Majorité mooy gouverner, loolu mooy démocratie. Majorité buy gouverner, Majorité moo war a gouverner ci démocratie. Du tee nag droit de minorité am. Ña ëpp nag buñ nekkee biir Assemblée nationale te yëguñ ne dañoo nekk ci réew moo xam ne mënoo indi yenn loi yi ndax day am ak fangoo gu muy fangaloo li ñu gëm ak li ñu yëg. Yow parlementaire boobee war ngaa seetaat sa bopp, ndax bis dina ñëw nga taxaw ci kanam Yàlla. Président ba ci planton bi, xalifa général ba ci taalibe bi gën a woyof muy man, di nga bis dina ñëw nga taxaw ci kanam Yàlla. Kon nañu seetaat suñuy texte. Jërëjëf sëñ Touba. Bu dee loolu la ñuy bañ biir Sénégal, kon de àdduna dina tukki, ndax faaw ñu koy wax, faaw ñu koy wax. Léegi nag seeni texte mën na ne armée bi kat dañ fee tere lii, waaye nag chef suprême des armées day moom taxaw na wax ci màggal jërëjëf sëñ Touba ñetti yoon. Loolu daaw jéeg la wala daawaati jéeg, dugg leen YouTube ngeen xool ko. Kon bu dee dañuy sanctionné, kon nañ sanctionné ki jiite armée bi. Te bu dee dañuy sanctionné ki jiite armée bi, nañ xoolaat teg ci constitution bi. Nañu teg yëf yi cim xel, an intelligent thinking process. Faaw mënuñoo ñàkk jëfandikoo suñuy xel. Xel nag mënta nangu sa biir constitution nga ne devant Dieu ba pare ne kenn du sant Yàlla. Sëñ Tuubaa buñ ko dee sant, Yàlla tax ñu koy sant. El Hadj Malick buñ ko dee sant, Yàlla tax ñu koy sant. Maam El Hadj Malick buñ ko dee sant, Yàlla tax ñu koy sant. Baay Ñas noonu, Baay Laay noonu, waa Canaba noonu. Dafa am lu dox suñ diggante ak suñ borom, loolu lañ nangul kilifa yi. Loolu nag alxuraan la. Ba dee dañu am problème alxuraan moom, we've got a serious problem encore une fois. Mënta ne, dafa am lu mënta ne ci biir Sénégal, da ngeen xam loolu. France googi nga xam ne nag ñun daanaka ci la ñuy copier suñu yépp. Ñoom fàttaliku leen te seen journal officiel, l'Afrique occidentale française boobu bu yàgg boobu, journal bu yàgg la, Vive Amadou Bamba joojee d'ailleurs fan yi rek Mbaye Sylla, chercheur boobu, mi ngi koy wone. Ba Sëñ Tuubaa joxee 500 000 francs, président France ci boppam joxewut lu mat loola. Boobu dañoo waroon na am nañu def ak franc français boobu. Sëñ Tuubaa dimbale leen, dimbale googee mu leen dimbale nag, ci laay tëjee waxtaan wi, mooy law ba tey jii, ba bëkki démb, enfin ba 1902 bi Sëñ Tuubaa di dem Mauritanie. Xisa boobu laay tëjee waxtaan wi. 1903 sax, parce que Sëñ Tuubaa 1902 la ñëw, 11 novembre, ñu exilé waat ko Mauritanie juin 1903. Lan moo xew juin 1903? Cheikh Sidiya, ginnaaw bu ñu prévoiroon militaire yi waroon a assaulté Daaru Marnaan, te ñu prévoir fa 20 000 bal ci Sëñ Tuubaa, te am na leneen luy yeneen xibaar yu ñëw ci militaires yi ak Sëñ Tuubaa. Waaye ba Sëñ Tuubaa di ñaan, bind xasida googu mu tënkee Rahmaanu Rahim, te ñu naan ko: "Rabbi yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara." La wax suñ borom yërëmal bindeef yi, jël na nit, jël na jinne, jël na malayka, bindeef yépp la wax. Ku Yàlla bind rek yaa ngi ci biir, garab yeeg lépp a ngi ci biir. Xolam boobu yërmande gu mu am. Yow nga ne fii tey ne duñ ko sant. Ah kay, danañ ko sant, te doo ci mën dara. Sa kilifa du ci mën dara, kilifa kilifa kookee du ci mën dara. Faaw ñu sant borom Tuubaa. Man fekke naa ci Atlanta, Georgia, te li may wax nii, ñi fekkoon bis ba ña nga fa, sëñ Mourtala ñëw fa, góor Yàlla. Escorte policière boobu àndoon ak moom, biñ ñëwee ba toog ci kër sëñ Tuubaa gi, dama jékki-jékki rek gis benn policier bu weex tal. Te xam ngeen ne Atlanta ci ñi gëm seen diine lañu, ba pare ñu leen di bàkkee ñu raciste. Policier bi ñëw ak tenuem, wallahi lazim maa ko fekkee, sukk, indi doom ju ndaw, war naa am xëy na 3 ans, 4 ans. Daane ko: "Son, this is it, this is the moment, ask for your need. Sama doom, waxtu waa ngi nii la, jot na, waxal li nga bëgg, kii ñaanal la ko." Te mës sa gis sëñ Mourtala, mës sa gis sëñ Mourtala. Gone gi ndeysaan taxaw ba mu yàgg, mu ne ko: "I want to be a baseball player. Dama bëgg a doon ku ñu ràññee ci baseball bi ñuy jouer, seen sport bi ñuy jouer." Policier dafa sukk ci bëti woomam ak toneem, indi doom ci, te boobu lay soog gis sëñ Mourtala. Kon ndekete yëf yi mi ngi ci ak yëg-yëg. Bu dee du ngeen yëg baatin, ah, ñoo ngi leen di ñaanal kon ngeen defi pexe ngir yëgi ko. Lan moo xewoon juin 1903? Merlin, gouverneur général, nga xam ne moo bokkoon ci ñi génne sëñ bi ba mu nekk directeur des affaires politiques en 1895. Cheikh Sidiya, sëñ Touba am digal ci yonent bi alayhi salaam ne ko demal, mu ñëw ànd ak Cheikh Sidiya, ñëw dugg biir gouvernance bu Ndar. Mi ñu yegsee, fekk ñuy def salut au drapeau français. Sëñ bi ne wanet waret wan ginnaaw drapeau bi. Merlin remarqué ko, ñëw wàcc ne Cheikh Sidiya nekk na xool drapeau bi bañ pare. Cheikh Sidiya wax loolu sëriñ bi, sëriñ bi ne ko mëneesu ko. Mu wax loolu Merlin, Merlin ne ko nee ko dafa ne ci loxo prisonnier la, na taxaw, lii mooy li ñu gën a kawel ca France nag, na taxaw wormaal ko ba pare ñu soog a dem. Cheikh Sidiya wax loolu sëriñ bi, sëriñ bi ne ko mëneesu ko. Merlin gis boppam, ne ko nag ne ko faaw mu xool drapeau bi. Cheikh Sidiya wax loolu sëriñ bi ne ko, sëriñ joxar bi ko ne ko su bëggee ma xool seen sagar woow yi de, dinaa ko xool, waaye su ma ko xoolee dinaa digal sama borom bis ni ki tey fépp fu ñu amoon baat ñoom dina wàcc bis ni ki tey te dootu jóg ba la yow mi diini. Su ma bàyyi mu bañ koo xool nag, dinaa bàyyi dogal boobu ak sama borom ba saa su ko soobee na tànn ñaar yooyu lu ko soob ma def ko. Cheikh Sidiya wax li Merlin, Merlin na teg ba mu yàgg mu ne ko nekkoon na ko bàyyi bu mu ko xool. Kon boobu Cheikh Sidiya moo umpale mbiri sëriñ, waaye Merlin moom am na lu mu xamoon ca Gabon bañ wax ko ko. Te ci kàddu gii sëriñ bi wax ne ko dinaa digal sama borom mu wàcce nguuru France bay laa yow mi diin, Kàddu googu sëñ bi wax rek, kooku moom gëmoon na loola ne kii mën na koo def, kon am na lum xam. Da ngeen di gëstu ci loola. Salaamaaleykum wa rahmatullah.